Mbokki Sénégal, mbokki àdduna wërngal këpp, Faramaren Cargo basé wu fii ci Istanbul, Turquie. Faramaren Cargo bi ngeen tàmmu ci seeni yónnee ay bagage conteneur, moo xam GP la, moo xam fret la, moo leen di yëgal ne mbir mi léegi gën na yaatu diggante Gambie ak Sénégal. Waaye foo bëgg say bagage dem ci àdduna bi, Amérique, Asie, Europe, Afrique, say bagage foo bëgg mu dem rek dina fa dem ci jàmm, yegg ci jàmm, nga jot ci jàmm, incha Allahu rabbi, sans muy am benn jafe-jafe. Samedi bu jot nag dinañ takk fii fret mu jógee Istanbul jëm fi nga xam ne mooy réew yi ñu leen wax noonu. Fret bi nag li ci gën a neex mooy bu yeggee fi mu jëm dañ la koy livrer à domicile. Man daal tàmm naa lool fii nga xam ne mooy Faramaren Cargo, ndax say bagage day yegg ci heure bi nga ko soxla te du am benn jafe-jafe. Faramaren Cargo daal, ku bëgg yónnee ay bagage, yéen commerçant yi, yéen a xam fu ngeen nekk ci biir àdduna bi, seeni bagage pour ngeen koy jot ci heure bi ngeen ko bëgg a jot ak réew bi ngeen ko bëgg a jotee, ci jamono ji ngeen ko bëgg a jotee, jokkoo leen ak ki nga xam ne mooy Faramaren Cargo nekk fii ci Istanbul. Lépp luy bagage, lu mu bari bari, conteneur lu mu mën a doon, woote leen, incha Allah rabbi di ngeen am solution ci heure bi ngeen ko bëggee. Faramaren Cargo daal moo wóor ci yónnee ay bagage.